Asalaamaaleykum mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen jottali nuyoo 5 TV, di dikk ak yéen ci li gën a fës ci xibaaru tey ji. Xibaaru tey ji nag dañu koy dooree ak kàddu yi nga xam ni Mamadou Diop Decroix mi fi nekkoon maire de Dakar yëkkati na ko. Moom nag dafa weddi li nga xam ni yenn ci média yi yëkkati woon nañ ko, doon xamle ni Front de résistance nationale dañoo jotoon lu toll ci 50 million ngir séddale ko ñii di famille yi ñàkkoon seen ay doom ci jàmmarloo yi fi amoon. Li mu xamle kat mooy ñi nga xam ni ñooy ndawal Serigne Mountakha Mbacké di xalif général des mourides, ki ko jiite woon di Serigne Bass Mbacké, bi mu ñëwee tegul seen loxo ci li nga xam ni moom mooy 50 millions yi. Waaye nag Serigne Bass Mbacké dafa jotoon li di ndigal Serigne Mountakha Mbacké ngir jox ko benn délégation bu ko doon xaar ngir ñu séddale ko ñi nga xam ni ñoo ko yelloo. Moom Mamadou Diop Decroix mi ngi xamle ni ñii di waa Front de résistance nationale, lenn li ñu sekk ak ndawal kilifa gi te Serigne Bass Mbacké jiite woon ko mooy toog waxtaan ak kujje politique gi ngir ñu wax seen ay gis-gis ak seen ay bëgg-bëgg ci politique bi. Ñuy ñëw ci kàddu yi ki fi nekkoon jiital CREI yëkkati di Aliou Ndao. Moom nag mi ngi xamle ne dafa dàkk lépp lu jëm ci bëgg-bëggu président Macky Sall jëmale ci troisième mandat. Mi ngi artu président Macky Sall di ko xamal ne amul benn droit wax ci lu jëm ci troisième mandat. Ba tey moom nag kii di Aliou Ndao moo ngi artu ki nga xam ni tamit moo di Antoine Félix Diome, di ko xamal ne lii di nguuru Macky Sall li ci des bariwul, ba tax na lu muy wax wala mu muy jëf na ko xam. Ëllëg bu fi Macky Sall jógee mën na seetal boppam, waaye mën na ko bàyyi ci guuta goo xam ni du xam fan la ci génnee. Te moom Aliou Ndao nag moo ngi xamle ne képp kuy jàppale Macky Sall ci troisième mandat da nga nekk di def lu la neex wala bëgg lu neex président, waaye moom président moo la gën a xam ni amul droit yëkkati jëmale ci lu jëm ci loolu. Ñu wax ci jàppante ya amoon foofee ca daara ju kawe ja di université Cheikh Anta Diop. Foofa nag jàppante yu metti ba mujjee ci ay gaañu gaañu yu metti lañu fa nemmeeku démb. Jàmmarloo yi nag moo ngi amoon ci diggante ay association yii di Ndefleng ak Kenkedo. Noonee nag la waa sécurité bu kuddu àddoo ngir daal ci indi ay saafara ginnaaw bi ñu woowee ki nga xam ni moo di sous-préfet bu Dakar Plateau. Ca Rosso nag dañ fa taxawal benn pont bu toll ci 60 ci ay milliards. Liggéey bi nag dinañ ko tàmbalee foofa nga xam ni mooy corridor bu Dakar Nouakchott. Li jëm ci wàll wi Sénégal gàlloo nag, kii di Mansour Faye mi bokk ci ministère bu tutelle signé na wàllam démb ci alxamis ji. Kii di Diary Sow nag mi fi nekkoon meilleur élève du Sénégal te indi woon fi ay coow jamono yee ñu weesu, mu génnaat démb ginnaaw bi mu participé ci benn conférence bu waa Forum exclusivement féminin amaloon fële ca Institut français bu Saint-Louis. Moom Diary Sow nag nanguwul àddu benn yoon ci coow li nga xam ni indi woon na ko, waaye li mu xamle rek mooy li mu doon gis ba mu nekkee xale ay jigéen di ko dund la ñaanul Yàlla dund, ndax nee na kat ñii di jigéen ñi dañoo yàgg noppi te nangu lépp lu ñu leen teg. Nee na li muy xeex mooy moom en tant que féministe mooy jox jigéen ay gëddam ba nga xam ni dinañ tolloo ak ñii di góor ñi. Moom Diary Sow mi ngi xamle ba léegi ne dina xeex li nga xam ni moo di polygamie. Ñu wax ci santé ak njombe yi nga xam ni mbas mi def na ko ba mu duggee ci réew mi ba léegi. Lii di jàngoroy coronavirus nag tax na ba lu toll ci limu 1236 doomi aadama ñàkk seenub xëy, bu ñu sukkandikoo ci l'enquête bi ñu amaloon dooree ko ci atum 2020 jàpp 2021. Kii di ministre bi ñu dénk wàllum xëy mi nag di Samba Sy moo ngi xamle ne lu toll ci 16,523 ñoo ngi ci chômage, maanaam dañoo ñàkk seenub liggéey. Ñu def comme niñ koy defee bés bu nekk, jeexalee suñu xibaar yi ak mbas mi ak tolluwaayu bés. Tey nag ministre bi gàlloo wàllu wér-gu-yaram mu ngi ñuy xamal ni limu test yi moo ngi toll ci 1586 test, waaye ñoo ngi am 99 cas positif, 34 ñoo nekk cas contact suivi, maanaam ñi jaxasoo woon ak ñi amee woon mbas mi, 65 cas transmission communautaire, maanaam ñi nga xam ni am nañ jàngoro ji te kenn xamul fan lañ ko jëlee. 296 wér nañ ba war a génn ci loxol docteur. Tey ji nag am na 28 yu nekk ca Sowétas. Am nañu ñetti décès, maanaam ñett ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci jàngoroy coronavirus. Tey ji nag ñu leen di xamal ne am nañu ñett ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci jàngoroy coronavirus. Ministre bi gàlloo wàllu wér-gu-yaram di sàkku ci askan wi ñu topp ndigal yi te maytu tere yi. Li la ñu amoon tey dëgtal leen ko ci ay xibaar, di leen wax ngeen continuer di abonné wu ci suñu chaîne ngir mën a jot xibaar yi, di leen jox dig daje ba beneen yoon ak yeneen xibaar.